Salaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum sama mbokku internetu Sans Limites yi. Mbégte rek ak joie. Tey nag ndaanaan moo xewle, ki nga xamante ni day reetaanloo àdduna, ki nga xamante ni day reetaanloo Sénégal, muy kan? Ñànku. Ñànku tey mooy ngénte. Macha Allah, nee naa la Sans Limites, lépp loo xam people la, actualité la, dañ ciy xuus ñaag ci. Nee naa du ma ci wét benn yoon. Adja Lo mi nga xamante ni greffage bi jaay ci réew mi baaxul, tey moo ma dooree sàcc ma loo ma ca ndaar chéri daal gise. Nee naa leen tey fii du yomb, li dugg ci biir man leen ambiance. Tey ñaan koo xewle. Sama xarit nga ma la mere, nangu naa la.
Dégg nga la.
Nangu naa la.
Maa la rabu ma.
Mais xuloo day jeex nag.
Waaw, maa la.
Mais ñaan ko wax tey, tey yaa xewle, say xarit, say am di jàmm, say mbokk, say doom, ñëpp la wuyu si la. Macha Allah, bi gis bi man ni c'est pas possible, man nga leen seen, mais kenn mënul looy ay nit. Tey lan nga ñu wax?
Waaw, tey bés mbégte la. Tey ñëpp a woote. Bés bi xam ne ñu soo ba léegi dinañ ko jaral. Tey fépp le 22 bi fépp Yàlla ci teg loxo, defar lépp, woote, ñëpp ñëw, dafa neex. Waaye ñëw seen i teraanga artiste ñëpp a nekk, samay mbokk, bokk sama soxna, ñëpp samay xarit, ñëpp nekk ba Yàlla tegal ko.
Ma yow Sadio
Sadio ñëw na fa la yóbbu. Gars yi dañoo def confinement, te Sadio ñëw na, su ñëwee ñëwoon na waaye.
Mais tey nekkoo doon tey nit nga tey
Ah.
Tey nekkoo doon tey nit nga.
Waaw, tey
Tey nit nga tey yaa tey def tey yow waa Sénégal.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, leen gërëm, di ñaan Yàlla réew mi, Yàlla def jàmm, Yàlla def jàmm sax, Yàlla ñaar mbégte lay war di nekk.
Mais li nga defal madame tey?
Waaw, ku ma defal moom moo lépp la ma ko def wallahi. Ci ma féete.
Sa diggante sa jabar.
Waaw, lépp xam nga ndax maa moom dañoo yàgg ba tey. Ñu toog dara amuloo. Tey mu ngi sant Yàlla bi mu toog fekk ko moom laa ko bokk.
Mais balaa jëlama jëlama yaali tey, nee na du ñàkk ne yaali la, jëlama yaali.
Waaye affaire bi Yàlla
Barke yonent bi.
Jumelle d'amour.
Góor gi nee na ma jox ko Ay géwël lañu.
ci loo ne.
Mais sa jongo ma lan la?
Xam naa ne ci li mu nekk.
Ñàkkoo woote rek ñu wise ko.
Teegul yàgg
Ne maa ngi nuyu ñuy seetaan ñëpp, di leen ziyaare bu baax, di leen jaajëfal, di leen nuyu.
May ziar Papa
Sa diggante ak yaali ñaan ko.
Nga féete Nord Foire di def liggéey bu am solo.
Waaw, loolu tey dinaa démb la, du tey, ndax ñun ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci milieu théâtral bi, damay wax ne xamante nañ avant téléfilm yi, parce que suñuy wax mënuñu wax ne ñun ñoo doorandoo, waaye am na lu bari loo xam ne ñoo àndandoo di ko def.
Artiste bu ñëw mu parfum bu bari jox la. Boole ko teraanga. Dalay moom bu joxoon ne yóbbu sa Bëgg dem laa fi jóge mu jox ma parfum bu bari barke yonent bi ba tey maa ngi Maa ngi lay bëggee Pape, yàgg nga ànd ñëpp.
Kon xamel bi nekkul tey.
Sa teewaay kontaan Doomu ndeyu bébé Eva.
Xamel bi damay wax chaque jour rek nekkul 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 njànku ak ak Soxna Bato, mais jiitu na loolu.
Yow loo dund doyul. Ma jox la micro bi nga daal di wax mu néew mu bari te gàtt.
Suñu frère bu baax la, bu gën la, frère bu xam ne nii Njànku dafa nekk nit ku baax, di ko xam ne heure boo ko gisee kanam ba ko xamee woon avant
Su ko defee tombé nata ñëw ñu daal di koy dugal.
Jërëjëf Mouhamed Alla Diop.
ak léegi dara changé wu ci. Di ko ñaanal Yàlla doomam ji muy ngénte tey mu màgg nekk xale bu am ñam ba ñuy dégg fu nekk ci àddina ci lu baax rek nag.
Jàng yi neex na, macha Waaye daal Yàlla daa dogal ba ngay jàng.
Yàlla na ko Yàlla defal.
Mais famille sénégalaise yaa ngi yëngal de.
Famille sénégalaise tey dëkk bi daanu na.
Ni Seydina Aliou bu Serigne Babacar Sy.
Maar may na ma sama baat. Mais xale bi leen ne ala accu.
Mais film bi sénégalais yi dañ koy dund.
Te Yàlla seede na ni
Film bi sénégalais yi dañ koy dund, ndax li tax sénégalais yi di ko dund mooy que ni ñun ñu koy joué dañ koy joué ak xol, di ko joué ak mbégte. Xam naa moo tax bu génnee ci télé bi sénégalais yi bëgg ko. Famille sénégalaise moom damay remercier sénégalais yëpp, di kontaan ci ñoom parce que ni ñu accueillir famille sénégalaise.
Te ku ma la mos a boole Waaye balaa moo jël kàddu,
Tey si sama facette bi laa xam ne sénégalais yi bëgg nañ famille sénégalaise.
dama bëgg ñànku. Xaw ma ci lu mu ne.
Parce que tey sama téléphone ñëpp ma doon woo.
Mu ñëw toog ndax Seydina Aliou kàddu yi mu yëkkati dama bëgg mu yëkkati ko ñàkku laa seen noonu.
Waaw kay, kontaan général tey kontaan général la ñu wax ne maar fase na la. Kon ñoom am nañ satisfaction ci ñuy seetaan parce que ñoom ñu ngi seetaan, ñu ngi kontaan.
Maa bëgg ñànku ñëw toog.
Amuñu seen fay, Yàlla mi am seen fay, Yàlla leen fay.
Ndax ku war dem fépp doo Ndax bu jógee
Mais jongo ma gi mariage quand?
Barab bu mu war a
Waaw, bi nag bu jotee rek yomb nag.
Waaw, waxal monsieur mu ñëw.
Waxoon naa ko xew sagarloo ne ko ñëwal ngénte ñànk du ma ko woowaat.
Woowaat ko rek nag.
Non, damay am sama fulla, am sama fayda. Bu fekkee daf maa nopp
Ñànku day nuyoo bu nuyoo ba toog rek Seydina Aliou jël kàddu.
Mais xëy na dégg la, woowaat ko.
Non, dégg na.
Ki fi nekk woo ko, woo ko.
Non, dégg na ma.
Noo koy wooyee, noo koy wooyee?
Bu fekkente ne nag maa nopp, ñëwal.
Noo koy wooyee, noo koy wooyee?
Moom xam na boppam.
Noo koy wooyee, woo ko.
Yow moom may génne, bu dee nag maa nopp ñëw takk ma.
Mais sañse nga, sañse nga, macha Allah, ku génn fi.
Moo génn fii du moins. La Pizza moo génn fii, moo ma ñëwal lii ma sol.
Ay waay, man dama leen a yéene jàmm de.
Di ko jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax. Tey moo ma génn fii. La Pizza kenn du moom.
Mu mel ni ci tënk kàddu yu gàtt rek.
Kontaan naa.
Kontaan nañ.
Maa gën a kontaan, jumelle d'amour. Mais bu ma amee jëkkër ba pare nag.
Mooy jëmm ji toog.
May jóge pare.
Wutal jëkkër, looy xaar?
Di Serigne Aline Mbow.
Maa ngi lay fay. Tey.
Waa tey ñu ñoo xewle, artiste yi xewle. Ñànk international. Xam nga ñànk bu wootee moom mooy ñànk international. Waa États-Unis bëggoon nañoo ñëw, waaye dañ lay wax ñu xaaral ko seen bakkan. Waaw.
Sa diggante ñaar ku xam ñànk xam ne yéen ñaar ak tey boo doon am looy témoigner si ñànk, lan lay doon?
Waaye ñànk lu mu am rek mérité na ko. Bu nekk si côté théâtre, liggéey na théâtre loo xamante ne théâtre war na koo fay. Bu fekkee nit ñi la sonn na ci nit ñi. Kon ñàkk bu xëy tey nit ñi fees di dellu, Yàlla xolam la ko fay.
Mais tey bisu bi yow ni nga def ay daa wala sañ tey, daa wala sañ tey. Li nga def baax na. Dégg nga loolu. Bébé Eva bu ñànku.
Fatou Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Waa Salim mere nañ la, mais garaaw.
Lan moo tax Lan moo tax lan?
Waa Salim dañ la mere. Non, mere nañ la yow, xam nga man xam naa.
Dinañ waxtaan, bu waxtaanee dinañ jubóo.
Nuyu naa la. Sa bisu papa buñ la fi fekkee war na. Macha Allah, suba ba tey ñu ngi gis ni yaa ngi ci affaire yi. Tey lan nga ñuy wax ak tey lan ngay yëg?
Waaw, xanaa kontaan rek Fatou Mbaye. Te dañu amoon leneen lu raw kontaan moom la ñu def. Ndax nag nee naa la du papa waaye xarit la. Du xarit waaye mag la. Dëgg Yàlla mu féete ñu fu bare bare bare. Defal ñu lu nekk ci àdduna. Donc su xewlee c'est très normal. Ñu def lu ñuy affaire.
Sa diggante ak jabaru ñànku, parce que gis nañ ne am ngeen benn complicité yéen ñaar.
Sama xarit la. Ma de sama xarit la, te damaa ko jot. Man rek lay waxtaan. Bu amee lu ko neex man lay waxtaan, bu amee lu ko métti man lay waxtaan. Barke alxuraani karim. Mu nekk nit boo xam ne tamit lu ma ko waxee doy, lu ma ko wax ci jëkkëram doy. Waaw, moom sama xarit la. Bi xew bi dooree ba tey, bébé Eva lii laay def, bébé Eva lii laay def, bébé Eva lii laay def. Loolu rek la dëkkee ak man. Muy nag jeeg bu muñ, jeeg bu baax, jeeg boo xam ne fi ñu ko teg ba tey jugu, jeeg boo xam ne kenn xamul lu mu bëgg ak lu mu bañ. Wax dëgg Yàlla, su ma defalee loolu baax na. Looloo tax ñu rayante ko xewal ko moom.
Xamal conseil ba koy doon lan lay doon ci nag moom def na lépp.
Moom daalin koo jeeg daalin koo làq.
Mais koy tega maa ne jëlama lim sax.
Jërëjëf, kontaan naa baax.
Munaas, nuyu naa la.
Fay naa la Fatou.
Munaas bu ñànku.
Waaw, maa ngi nii toog.
Munaas, noo bellee nii tey sa bisu papa ji?
Xanaa gisoo sa bopp, waaye yaa ko sama bisu bàyyi la nag. Waaw, ñoom nuñ mel ndax ñoo xew la. Waaw, moo tax rek.
Sa diggante ñànku mu wane la xamale la Sénégalais yi. Tey boo amoon loo ñuy wax ci ñànku, seen relation yee ñaar lan lay doon?
Sama xarit la, sama frère la, sama papa la, sama lépp la. Ku baax la, amul moroom. Ñun dañoo am yu bari yoo xam ne dañ ko sekk, te yooyu gor rek nga koy mën a sekkal ba pare ngeen des ci. Dañ ko sekk man ak moom. Donc loolu moo tax ma jàpp ko, parce que nit ku vrai la quoi. Boo ko xamul nag xamoo ko, mais boo ko fréquenté carrément di nga xam ban genre nit.
Ku ma déglu nag.
Parce que léegi Sénégal amatul ànd 1 an, 2 ans, 3 ans jàpp 5 ans amatul, te ñoo ngi bëgg a yàgg nag.
Kii di wax.
Donc jikkoom rek lañ àndee.
ci Tambalaay yi la bokk de. Ak ma ca déglu.
Jikkoom lañ àndee, muuf ñu nag.
Ah.
Mënoon na xool suñu sikk ndax dañoo bari sikk lool, ndax chaque jour ñu déggal ñu lu ne, chaque jour ñu waxal ñu lu ne.
Ne mi ngi nuyu ñëpp.
Mais taxul boo ñëwee wax ko rek danaan la ah d'accord, mais woo ñam war a woo muy ñun.
Ne lii dara du
Yedd ñu teg ñu ci yoon, bu ko defee ñun tamit dañu mën a recadré waat.
Kii di jabaram, loo koy wax?
Nata nit ku baax la, dafa mën a uuf.
Ne keroog daf ko bett bett.
Ci ma ja su ma jumul 2019 laa ko xam ba tey, benn jikko la.
Ne su fekkoonte ni du woon
Boo ñëwee këram, même accueil, même waxtaan, nata boo ko fekkee mu mer sax du la ko wan.
Ne Tur wi muy wuyoo.
Nit ku baax la quoi. Bu ñu ànd ak ci këram fu ne musuñu wan kanamu lu tax. Kon kooku mën na uuf te yaay la. Donc lépp lu ko nit defar rek moom moo ko mérito, parce que loolu noonu moom noonu la mel.
Ne leen dañoo am doom.
Ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal.
Merci Fatou Mbaye, maa la gën a fekk.